Am sama gars yi, sama Mor Technologie ñoo leen ziarat baax, di leen jaajëfal, di leen wax yéen ñi nekk na seen bi ngeen dem abonné wu ci bës cloche notification yi pour vidéo bu ñu dugal rek ngeen am ko. Tey dañ leen indil benn astuce bu ndaw concernant yi nga xam dañuy filmer vidéo nga xam oto bi daw wala ngeen nekk di dox, vidéo bi di trembler quoi. Leen wan nan ngeen koy régler ci seen Google Photo boo xamante ni si vidéo bi day nekk vidéo normal, comme si que da nga taxaw filmer ko mu nekk normal, doxoo defoo dara. Te nag nu muy trembler noonu dañ leen wan nan ngeen koy régler quoi. Pour l'instant da nga dem Google Photo quoi. Pour l'instant da nga dem Google Photo nii. Soo ñëwee Google Photo nga dugg fii. Soo duggee fii, vidéo bi ñu lay def, da nga ñëw
Vidéo boo xamante ne si day Day nekk vidéo normal quoi.
da nga ñëw modification. Soo ñëwee fii modification nii, yaa ngi gis modification yi. Après boo ñëwee modification, gis nga vidéo bi moo nekk nii di trembler nii quoi. Vidéo bi moo nekk nii di trembler. Gis nga bu ma play rek da nga gis vidéo bi di trembler quoi.
Ba mu nekk kii.
Gis ngeen vidéo bi, gis ngeen ni muy trembler nii quoi, di dox di mel luy lox nii.
Léegi
si da ngay ñëw modification, da ngay ñëw modification nii. Après boo ñëwee xool modification, nga taxaw tuuti. Léegi yaa gis carré bi ma def encadrement nii moo nekk stabilisation. Carré bi ma cadré nii moo nekk stabilisation. Fii ngay cliquer, nga bàyyi mu jeex. Stabilisation bi fa nga koy bàyyi ba mu jeex quoi. Après da ngay gis vidéo bi day nekk vidéo normal quoi, du trembler quoi. Ñu xaar mu jeex quoi, nga xaw a diire quoi. Mais nekk après day nekk vidéo boo xamante ni da nga mel ni kuy ku taxaw filmer ko, doxoo demoo dara, parce que mën ngay nekk di daw, oto bi daw ngay filmer quoi. Léegi vidéo bi ni muy trembler di nga ko mën a régler de sorte que dootoo sonn. Gars yi, di leen wax ngeen dem di abonné wu tey bës cloche notification yi gars yi, ngeen yokk doole page bi quoi. Ñu xaar stabilisation bi jeex. Stabilisation bi nag mooy kii quoi, moo xaw a kii quoi, mais ça dépend ci vidéo bi nga filmer rek. Gis nga après stabilisation bi day jeex quoi. Waaw.
Man image ni muy gaawee nii, maanaam noonu ko koy jëlee ba mu yéex.
Day
ni muy gaawee nii quoi.
Da nga taxaw di filmer par rapport ak
bi nga koy doog a xamante ne si booy filmer di jox.
Gis nga day nice quoi. Waaw, di leen wax ngeen dem abonné wala ci bës cloche notification yi gars yi, pour vidéo bu ñëw rek ngeen jot ko. Bu fekkee def nga stabilisation ba da nga dem enregistré une copie nga mu enregistré sa vidéo quoi. Tey gars yi loolu leen indi woon, di leen wax ngeen dem abonné wu ci bës cloche notification, di ko partager ak seen i amis quoi. Allez gars yi, à la prochaine.